Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen baal xaq, di leen baal xaq, di ñaan Yàlla ñu suñu Borom jéggal mboolem suñu rëcc rëcc. Li seere ne Yàlla rek mooy buur, buuram bi digaale ko kenn, lu ko neex mu am, lu ko neexul du am. Moo seet ndaw li ko doy, mu yónni ko ci jaam ñépp. La ma ta wax lépp it mu wax ko, la ma ta leeral lépp it leeral na ko, la ma ta wane it ci ay bët mu wane ko. Yàlla na ko suñu Borom dolli assalaatu wassalaam ak mboolem ñam ko àndaloon. Yàlla na Yàlla dolli ngërëmam ca ñoom. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, suñu Borom moo digle, santaane, waaye moo wattandikuloo ci lépp loo xam ne ñu ngi koy def, mbaa ñu ngi koy wax, mbaa ñu ngi koy jëflante. Ñun nag dañoo baaxoo juum ci lu bari, waaye njuum de la ca gën mooy dellu ginnaaw. Bu la wóoree ne da ngaa juum, nga dellu ginnaaw te tuub, te xam ne seqoo koog nit ñi, waaye suñu Borom moo ko seqal. Yàlla rëy ci say bët lool, ba dellu ginnaaw du rëy ci yow lool, ndax màggu suñu Borom gi teew ci sa xel ak ci sa xol. Te loolu fàtte sa bopp, fàtte lu sa bopp, xeeb sa bopp dana ci dimbali nit. Te bis yi ñu toll ni ñu ko leeralee léegi, Yàlla na ko suñu Borom fay mbokk mu baax mi nga xam ne mi ngi ko doon leeral léegi. Leen ci wax noonu rek la demee. Muy bis yoo xam ne suñu Borom du giñ ci lu tuuti te di yaa giñ dane wal fajri wala yaalin ashr, giñ na ci bépp fajar, bépp waxtu fajar rek suñu Borom giñ na ca. Giñ ci guddi yi nga xam ne wala bis yi nga xam ne mooy 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Muy bis yoo xam ne Seydina Musa lam ci doon ñaan suñu Borom ca la ko ko maye, te bokk na ci alkande ak Firawna ak mucc banu Israil ak yeneen yu baree bari bari yoo xam ne ca la ko amee. Te ginnaaw bi nga xamee ne woor na 30 fan ya jiitu woon Zul Qaada, teg ci 10 fan yi Zul Hijja, muy 10 fan yi ñu toll te dugg ci ba fi ñu toll ci fii ñu ci toll tey. Jéggalu gi nag li tax mu war mooy ni ma ko junjee léegi, ku ne xam nga ci sa bopp lool, bu ci sam xel demee nga tiit ci lu la kenn dul nettali. Te képp ku dul dellu ginnaaw na séentu mbugalum suñ Borom muy ñëw, te mbugal moomu dana jëflanteeg nit ni ngelaw lu riiti di jëflanteeg ay xob, ndax dana xottite aw yaramam def ko comme lu ràpp, te bu xasee ràpp amatul njariñ, sawara la jëm. Yàlla ñu ci Yàlla dolli musal. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, képp ku muy seeti woote bi Yàlla, bu mu ci rax ak weddi, bu mu ci rax ak diiŋet, bu mu ci dugal lu ca bokkul, na ko yemale fa ko Yàlla yem ko bu bëggee ngërëmal suñu Borom. Wattandiku Yàlla ci ay teggin la bokk, bañ koo waxal lu waxul ci ay teggin la bokk, yem xam ne yem loo ci ay teggin la bokk. Te bis yi ñu toll, njumte yooyu yëpp mën nañoo dal ci suñu dund, waaye bis yi ñu toll bisu dellu ginnaaw la, bisu tuub la, bisu tudd Yàlla la, bisu màggal Yàlla la. Moo ne ab secret wu rëy da cee nekk ginnaaw aaya bi ma tudd, nga xam ne suñu Borom moo giñ ci bis yi. Bis yi dañoo wax ne mooy taal bis yëpp, mooy mbégteem bis yëpp, moo gën ci bis yëpp, waaye moo ci gën a màgg. Borom xam-xam bi ñuy wax Samsu Diini Ibnul Qayyim dafa wax ne ci ab teqale mujj yi 10 fan yi weeru koor ay guddeem moo gën, waaye bu dee bëccëg yi bis yi ñu toll moo yor ngëneel la. Borom xam-xam am ñu ci ànd ak moom, am ñoo xam ne nee nañ buñ tënkoo ci wax ja la gën a wér mooy wey bis yi ñu toll ay guddeem ak i bëccëgam moo gën ci mboolem bisi àddina bépp. Ñu ne nag afdalu ayaami dunya ayyaamul ashra, bisi gën bisi àddina mooy 10 fan yi. Ni ñu ko junjee léegi, ku ñu wax Sayidina Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu nee na ma min ayaamin, nee na yonent bi nee na ma min ayaamin al amalu saalixu fihinna ahabu ila Allah min ashri dil hijja. Amul benn bis bu nit ki di xëy di jëf jëf ju baax, ci jëf ju baax rek a mat a def, Yàlla ñu ci Yàlla doole dimbali, lu gënal Yàlla def ko ci 10 fan yii ñu nekk, 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Jëf yu baax yépp nag dañuy dugg ci biir: saraxe, jokk mbokk, julli, woor, taxawe guddi, Jàng Alxuraan, aji Màkka, umra, ba jëf yu baax yu baree bari mu ne su ko lim. Bis yi nag dafa am beneen xadis boo xam ne, wala xadis yu bari ñëw na ci baamu jëmmi maanaam mi waxee, mooy dafa wax ne amul benn bis boo xam ne des na ca jëf lu baax mu gën bis yi ñu toll. Ba am ca saxaaba yi ku ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow ki Yàlla yónni, ba ci jihaad ci yoonu Yàlla li muy màgg-màgg, bis yee ko gën a màgg ci jëf ji lu baax. Mu ne ko: ba ci jihaad ci yoonu Yàlla, xanaa ku génn war aw fasam, sol mbubbum koŋam, maanaam daal jóg ngir jihaad ngir jëmmi Yàlla, dellu siwaatul ci jëmmam, dellu siwaatul ak alalam, fa la des. Kooku de lam jëf mën nañ koo méngale bis yi ñu toll ci jëf ju baax. Am feneen fu waxee ne: maa min ayyaamin a'zamu inda Allah wala ahabbu ilayhi al amalu fihinna min al ashri. Moom nag mu ne nag: fa aksiru fihinna min at tahlili wa takbiri wa tahmidi. Bis yi ñu toll, nee na dee leen ci màggal Yàlla, dee leen ci wax laa ilaha illa Allah ju baree baree bare, allahu akbar ju baree baree bare, alhamdulillah ju baree baree bare, alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Tuubaa lim taalif ci wet googu bari na lool, ba mën naa dimbali képp koo xam ne nii bëgg na koo def ab dogam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye mbokki jullit yi, bis yii de, niñ ko junjee léegi rek, li ci nekk ci aw yiw bari na lool, li ci nekk ci ay ngëneel bari na lool. Ndax buñ demee ba ne moo gën bis yi ci nekk ci àddina yëpp, buñ koy jëf lu baax, kon bis yi mat naa bàyyiwaat xel lool suñu borom. Waa naka la sago di ànd ak nit akum xelam ak bëggam lu baax ak bëgg muccam ëllëg, mu wóor ko ne bis yi moo gis moo gën ci bis yi àddina, nit ki bàyyi ba bis yi jot, la ko yitteel mooy ay wor yu rëy ak i naxe yu rëy ak ay jëfandikoo ay mooy Yàlla yu rëy ngir waajalee ko bisu tabaski bi. Am na ci ñoom ñu bari la ñuy tabaskee, lu ci bari ci ay wor lañ ko jëlee. Ñii ay wax yu amut yu baree bare yuñ dajale wax ko ñu baree bare ngir luñ dajale ci bis ba. Ñii di ci rëg, di ci taxaloo ay jigéen ngir defal leen la ñu bëgg, ngir def loo leen lu seen borom tere. Loolu ci bis yi lañ koy def ñoom, muy njaaloo ak li ci aju ci gën gaa ñaaw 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 defi njaaloo. Ci bis yi lañ koy def ngir mën a waajale ko am tabaski wala bisu tabaski. Ndax loolu cim xel la bokk? Tontu bi lu leer la, waree su ko mën a boole ci am xel. Ndax bis yi gën ci àddina, bu ko nit ki xaaree ba mu ñëw mu xool la ci gën a ñaaw mu di ko def, xotti xorma suñu borom gën a ko rëy. Wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Kuy xotti xorma Yàlla léegi juut. Yàlla képp koo dul xormaal, lu ne mën na la caa dabe. Am nañu kooku la ko may njëgalu suñu borom, la ko ko dimbalee mooy fonk xormay suñu borom, di ko sàmmante. Xormay suñu borom nag mi ngi ci jëmm yi, mi ngi ci barab yi, mi ngi ci jamono yi. Bis yi ñu toll mooy bis yi suñu borom naan: wa yadkuru sma Allahi fi ayaamin maalumaat. Na ñuy tudd Yàlla ci bis yi nga xam ne bis yu ñu ràññee la ci nit ñi, bis yu ñu ràññee la ci jinne yu baax yi, bis yu ñu ràññee la ci malaayka yi. Du bis yu réer fa ñooñu jëf lu baax. Bis yooyu sax, bis yi ca toppaat, bis yu am maanaa la, mooy al ayyaamul maadudaat, muy ñetti fan. Te lépp génnul al ashhurul maalumaat, weer yi nga xam ne ci la ñuy aj mag. Suñu borom tere ñu ci comme ni muy tere ci yeneen weere di ci jëf ay ñaawteef ak jéng xóot jëm ci biir bànneex yi. Bis yi ñu toll ci ngay fekk bis boo xam ne Sëñ Tuubaa mi ngi ñaan ci barkeem ne: maa ngi lay ñaan ci barkeem bis boobu ak barkeem ki wóor bis bi, xam Yàlla gi gën a kawe, nga xam ne nii lu ca rax te lu ci bokk dootu ca am. Wa xaqi saaimihi ala maarifa wa hab li wajma liyal muna ñëw na bu mel noonu, wa hab liyal muna ñëw na yi bu mel noonu. Muy maa ngi lay ñaan yow suñu borom bi xaqi Arafa wa xaqi saaimihi ala maarifa. Suñu borom, maa ngi lay ñaan ci barke bisub Arafa, xam la bu kawe kawe kawe, maanaam xam Yàlla ci ormal ko, ci sàmmonteeg ay digalam. Bis bi mi ngi ñaan di sant yi sunu borom ci bis boo xam ne mi ngi ci biir ci bis yi, mooy yowmu tarwiya, mooy juróom-ñetteelu fan ba, comme ni ñu ko tuddee léegi, di bis yu am solo. Waaye nag mbokki jullit yi, ndax warees naa fàtte Yàlla ci jamono joo xam ne ñépp ko war a fàttaliku? Fi ne 10 fan yi ñu toll, Moom képp ngay gis ci bés yoo xam ne ponk islam yépp daje daje, jullee ngi ci biir, koor a ngi ci biir, natt asaka, aji Makka, yépp mënees na ko cay def te deesu ko bañ. Te loolu yombul ci yeneen jamono yi, ponk islam yépp mën naa dajewaat ci biir ak naafile yeeg yi ci aju yépp. Bis yi nag moo tax suñu Boroom, ginnaaw bi nga xamee ne wax na wa yadkuru smallahi fi ayaamin maalumaat, waaye nag la tax mooy nit ki warut di fàtte suñu Borom ginnaaw bu xewlu ba noppi. Xewlu bu baax, sol ni nga bëggee, am li nga bëgg lépp, wëlbatiku di ko moyee Yàlla, bëreeg suñu Borom la ci kaw suufam si. Wala takun aakila rizqillahi wa anta fi kulli zamanillahi. Moo tax ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Yàlla lam jëf, lam joxe ci ay xéewal ak i teraanga ci giléem yi, ci nag yi, ci gàtt yi, yi nga xam ne yii dañ leen di loj, yii ñu leen di lewetal ci bisu Tabaski. Waree soon naa gën a màggal Yàlla, waree soon naa gën a réyal Yàlla, waree soon naa gën a gëm Yàlla suñu Borom. Waaye képp ku war a fàttaliku Yàlla, lank bañ koo fàttaliku, war koo sant, lank bañ koo sant, ci ñi weddi njekk suñu Borom ci lañ lay boole. Yàlla ci Yàlla musal. Nee na nag képp koo xam ne bis yooyu ñëw na ba Yàlla mën loola ci as mbir, boo noppee sa mbokk jullit yi na nga leen bàyyi xel. Fa kulu minha wa at'imu al-baa'isa al-faqir. Te boo jàngee aaya bi as tuut di nga gis wa yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu. Maanaam daal taxaw temm ci def li nga sant ak bàyyi li nga tere, bañ a laal li Yàlla xaraamal. Moo tax mu ne wa uxillat lakumul an'am, wa uxillat lakumul an'am, lakumul an'am mooy jëfandikoo ko ginnaaw bi ñu ko rendee. Illa ma yutla alaykum mooy la lu dul ne mën ngaa jëfandikoo lim la sant lépp, lim la yombalal lépp, daganalal la ko, xanaa lam la tere woon ci Suratul Maida, xurrimat alaykum almaytatu wa damu wa lahmul xinziir, ba aaya ji jeex. Yooya medd nga ci biir, te gis nañ ci jamono nit ku for medd bàyyi ba waxtu ko kenn dul gisee mu defar ko, fas yéene koo jaay. Jëfloo jëfandikoo nit jëf fexe ba jëfandikoo nit ñi lu leen Yàlla tere woon, ak la ca nekk ci ay tooke ak i wéradi ak i musiba yu bare bare bare. Waaye nag Sëñ Tuubaa dafa waxoon lu am solo: kenn deful kenn dara, lu waaye def boppam. Li fii loo fi jëf ci yow lay dellu si waat, du la teggi, du la mooy, ndax lu ci nekk dañ jëf ju ne dañ koy jubale ak Borom, muy lu baax, muy lu bon. Yàlla ñu Yàlla dimbali ci jëf ju baax. Bis yi ñu toll yi ci la ñuy loj. Képp ku ko Yàlla man loo, war ngaa wut ab gàtt, defar ko ni ko shariatul islaamiyya digalee nga defaree ko ni, mooy rendub sharia bi ñu santaane, dagg bëli gi ak ñaari sëriñ yi nga xam ne moo seq baat bi. Ginnaaw boo tuddee Yàlla suñu Borom, bañ caa dugal lu ci bokkul, bañ caa indi pas-pas bu Yàlla santaane wul. Deret ji ngay tuur dara gënu caa màgg am pas-pas bu def ko ngir santaane gi ko Yàlla santaane, bañ caa rof leneen lu la ciy jëriñ lu dul li la Yàlla sant amul. Xunafaa lillahi gayra mushrikina bi, set wecc ci pas-pas, bañ caa dugal dara lu ca bokkul. Képp koo xam ne nag yaa ngi séentu leneen te la nga cay séentu yaa ko def te Yàlla sant la ko, yàgg ko bàyyi ko asamaan xaawee ko jëm suuf, daanu picc yi di ko këlam ko, wala picc yi for ko ci kaw di ko jëfandikoo laataa muy àgg suuf mu jeex tàkk, wala mu sànnee ko ngelaw di ko sànn ndeyjoor ak càmmoñ ñoo bokkaat, mooy dugal ko jël ca bokkul. Nit ab jullit day yem fañ ko yemloo, wax lañ ko wax loo, lu amul tegtal mu bañ caa dugal aw làmmiñam. Wa man yushrik billahi fa ka annama xarra min as-samaa fa taqtafuhu tayru aw tahwi bihi rih fi makanin saxiiq. Saxiiq mooy barab bu sori boo xam ne mënees su yaakaar ne ki fa daan dana mucc. Kon muy lépp lu ñuy tabaskee, na nga ko def rek ngir jëmmi Yàlla, na nga ko sonn ngir jëmmi Yàlla, ba bañ a amee pas-pas boo xam ne nii deret ji ngay tuur da nga yaakaar ne laneen na nga ca lu bokkut ak li la Yàlla suñu Borom sant. Wal buduna ja'alnaha lakum min sha'airillah, ba aaya jeex. Waaye la dajaate gu am solo, lan yanaala Allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Lii ngeen di tuur deretam, mu wóor na leen am na baay, am waajur wu jigéen, ami rak, bëgg a dund, doon lekk ka naan, am lu mu xam ci boppam. Yàlla suñu Borom kàttanal la, may la sañ-sañ ci moom, loolu la bàkkaar du toppee boo ca ragalewul suñu Borom gumbalee tegtal. Yàlla ci Yàlla di musal. Kon mbokk jullit yi, fii dara tuutiwu fi ci li Yàlla def. Dafa dimbali nit kay, yóbbu ko ci daraja joo xam ne yóbbu fa lu bari, ndax wala xadd karramna bani aadama jam. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, bu leen yan seen jëmm lu leen Yàlla yenul ci bisu Tabaski, mu di leen indil toroxtaange àddina ak doyadik àddina. Bu ci kenn jël alal ju moom, jërul wadd miir, jërul nelaw bëccëg gi, jóg ci guddi gi. Am na ñu bari ginnaaw Tabaski gi ca la ñuy wuy ji, ñu di leen woo.
Ñii dañ leen a tooñ, ñii jëlkati alali jàmbur yi ñoo leen tooñ. Ay yére yu bari yu ñu leen joxoon, ñu xëy xëy dajji place bu yóbbu yére, ñuy topp nit ko yaakaar ne moo ko def, fekk na loxoom dugg ca luñ ko tooñee la. Te la Yàlla waxoon it jugu ca ba tey: wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaala min Allah, wallahu azizun hakim. Mbokk jullit, bu kenn wut ab gàtt tabaski wala ay yére yu ñuy sol mbaa ak njabootam di ko jaare ci wax lu dul dëgg, ak koo mën a dem ci moom wax ko lay dëgg te Yàlla rek tax. Dajale ay tabaski yu bari ci kàddu gu dul kàddu dëgg, musiba rek ak jéye lay indi àddina ak àllaaxira. Yàlla na ci Yàlla dolli musal. Te moo ne am na ñu ko jàppee ab liggéey. Bu kenn di wor ngir tabaski, wor ak wuruj ak nax ak yu ko nuru. Bu kenn di nangu bàkkaarum njaaloo wala di jàppandal boppam ci keneen ngir bàkkaarum njaaloo ngir fas yéene tabaski, mi ngi am, ñi ko xam bari na. Mbokk jullit yi, mën nañoo sonn lool ci lépp lu ñuy teralee suñu bopp, di ko teralee suñu njaboot ci kémt laay li ñu Yàlla man loo, waaye buñ génn li ñu shariatul islaam yi rëddal, la ñuy ut jaru ko. Lu neex nit lu la xañ sa borom, am xel moom waru caa yóbbu nit. Kon lu la yóbbee njàqare yi àddina, di la yóbbee njàqare àllaaxira ak i jaaxle ginnaaw tabaski gi, yenn loo attanul ci bisu tabaski bi jaru ko, te bokkul it ci am xel. Bisu tabaski bi ko Yàlla di defal jullit ñi ngir noppal seen xel, ñu am jàmm, seen xol féex, ñu gën a dëgmal seen borom, te njàqare yu bari day xañ diggante nit ki ak boromam ca teewlu gam ci waroon a am. Njàqare yooyu nag la koy sabab mooy topp bànneexu nit yan la ca loo attanul, moo xam sa soxna la, moo xam say doom. Defal li nga man, li nga mënul Yàlla teggin na la ko. Bisu tabaski bis la boo xam ne shariatul islaamiyya moo ko rëdd, waaye li ma wax léegi, boo ko teewlu wut, suñ noppee réccu rek ngay def, te réccu gi mën naa jëm sax àllaaxira, ndax ñu bari ginnaaw njàqare la ñuy duggee ci luñ xamul. Mbokk jullit yi, kon bu leen yanu ci bisu tabaski loo xam ne attalu leen ko. Ñàkk du gàcce, natt la ko suñu borom teg nit, te koo ñee ñeewul boppam. Ku mën boppam ci wet yëpp amul ci àddina. Lii ngay xam am loo ëppale, lii ngay man keneen keneen tane ko. Kon jërul la keneen di def nga yem ci sa bopp loo xam ne nii gàcce nga koy jàppee ba tax nga dugg ci loo xamul. Sariya nag fekkuñ ci sariyatul islaamiya bakkaar boo xam ne nit ki da koy def ngir waajalee ko tabaski mu jañal ko gàcce àddina ak gàcce alaaxira. Bépp bàkkaar mënta jañ gàcce àddina mbaa gàcce alaaxira. Kon li ma wax léegi loolu la ci daal dugg. Kon watandiku leen koo xam ne day waajal boppam ngir fas yéene laa jekkale ci bis yi ñu toll. Day defar jëmmam bu baax ngir fas yéene laa màbb yaag sa alal. Yitteem jëpp nag mooy ay wax yu neex yuñ dugal ci sa xol ak ci sa xel ak ay dig yoo xam ne Yàllaa xam ba xam dana sotteem déet. Te ci wax yu waxi jamonoy xew-xew yi la lay xewal, bu xew-xew ya jeexee noppi nga koo gis. Day tabax àddina nag ci lu muy xottee sa alaaxira, lu lay génnee sa aljanna. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te ñu bari nag liñ jëndee loolu jëru ko, ndax bànneexu 2 minute gàcce biiru dund. Qul innama xarama rabbi alfawaxisha ma zahara minha wa ma batan wal isma wal bagya bi gayri lxaq. Ñaawteefu bu féete biir ak bu féete biir ñoo bokk benn ate, ay ñaawteef rek lañ. Te loo rusul ba nga koy def sa borom, boo ci rus nag amul njëriñ. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bisu tabaski jarut it di warlu lu la Yàlla tegul, te ña la Yàlla teg seeni war-war nanguwoo ko matale. Ngay jël ay ndimbal di ko jox ñoo xam ne sa bànneexu bakkan booy séntu ci ñoom moo tax nga di leen ko jox, xañ sa njaboot gi la gën a jege te ñooñu ñu soxla ko. Loolu it jaamu Yàlla bu ca amee mënoon naa gën a dolli ko, mënoon naa gën a mat. Te ñu ci bari ñu koy def, ñiñ koy defal ay jigéen lañ yoo xam ne ni daa am lu ñuy séntu ci ñoom rek. Wet googu lay waxee, nañ ko gën a bàyyi xel bu baax. Jël yére jox ko te sa waajur amul lu mu sol, sa doom amul lu mu sol, sa rakk amul lu mu sol, sa bànneexu bakkan jër la jaamu, da lay sànq. Wattandiku leen lépp loo xam ne sariya tegu leen ko ci ab dundale, ngeen di ko toggoo di ko def te seen bakkan tax koo jóg. Lépp lu ngeen ci man di ko def te yàqalu leen dara te Yàlla rek tax, suñu borom ngërëmam ngeen cay dajee, ngeen cay dajal. Yàlla ci Yàlla doole dimbali. Kon li ma wax lépp mën naa koo tënk ci benn aaya: wa ma jaala alaykum fi diini min xaraj. Amul lenn lu Yàlla sant ab jullit loo xam ne ni dañuy toggoo lu mu at mu suñu borom di ko ca togg. Millata abikum Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Yoon woowu mooy wi Yàlla xalaloon Sayidna Ibrahima, ca la jaaroon, ca la amee ngërëmal suñu borom. Huwa sammaakum muslimina min qablu, am yaa sammeekum. Huwa googu nag boo demee ci tafsir at Tabaraani da koo delloo ci Yàlla, nee na Yàlla moo leen tuddee ay jullit. Wa fi hada alkitab, Min qablu hada alkitab wa fi hada alkitab, ci téere bii ak téere yi leen jiitu woon, seen tur moom jiit na leen woon, seen jiit na seen judd. Li yakuna rasulu shahidan alaykum, ndax ku ñuy seere ku ne daa war a dimbali koo koy seere ci ak njub. Wa takunu shuhadaa ala nnaasi, kuy seere it dafa war a set, ndax say wax bañ a lënt. Sarti tabaski la ca jiitu mooy am lu lew, def ci aw yiw, bañ cee bew, te dimbali nit ñi, jullit ñi néew doole yi ci biiw. Ku amul loo xam ne moom la tabaski, ñàkk na ko. Loo ñàkk tëlee nga ko, te loo tële shariatul islamiyya tegatu la ko, te man-man peegewul wet yëpp, te ndombal tànk liñ koy wax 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 mënta tànk, te bépp lanc mënta xeex. Mat naa sant Yàlla suñu borom. Moo tax mbokk jullit yi, tabaski jërul dëpp néegu sa àddina, moo tax jar naa péng. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.